Farba Ngom, bërki démb woowoon nañ ko mu dem wuy ji. Ñu am ay laaj yuñ ko laaj. Ay avocat am nee nañu ñoom pareeguñu parce que xamuñu woon lan lañ leen di doyee. Juge bi laaj leen ñaata bis, kañ ngeen war a mën a ñëw indil ñu tontu. Ñu ñaanoon 15 jours, ñu nangul leen ko. Mais Farba, benn laaj rek lañ ko laaj ci 100. Sa mënuñu chaque fois bu ñu ñëwee ñoom ñu ne nañ leen mayaat temps. Farba Ngom ci boppam xam na ne liñ ko laaj mënu see am tontu. Ndax gis ngeen état dafa bëri doole. Lu mu bëgg a xam-xam ko, lu mu bëgg a gëstu gëstu ko, sa lu mu dugal loxoom dina dem ba yegg si fa mu jëm. Farba xam na loolu. Mais soo leen gisee ñoom Pape Malick Ndour, ay ñoom gars yi génn fan yi mel ni ku jëfuur, ku si nekk si ñoom xam na li lay xaar. Pape Malick Ndour xam na ni amnistie bi moo ko fi bàyyi. C'était le plus grand recruteur de nervi. Moom moo doon wane si biir parti APR ne moom mooy guerrier bi. Moom it xam na li koy xaar. Bis bu amnistie bi tëbee, moom si boppam dina tëb. Gis ngeen li nëbbu moo ëpp gum fuuf li feeñ fi mu nekk nii. Gis ngeen fondation Marème Faye Sall boobu, bis bu ñu demee ba lijjanti ko, waxuma la sax, waaye ay administrateur de banque ak ay directeur de banque ñu bëri nañ tëb. Gis ngeen fondation Marème Faye Sall, la fa dugg ci xaalis, la fa jaar ci xaalis, bu tolloowul ak budget Sénégal, lu ko manqué bëriwul. Moo tax Macky Sall bi mu demee ba xam ni caaxaan fàqe, ki mu ngemb, mbër mu ngemb, xam na ni kii mënu la gañe, mu gaawantu tëj fondation Marème Faye Sall, daa di dem lépp loo xam ne ay données la yu jëm ci fondation boobu jaaroon ci banque, ay transaction, ñu effacé ko. Loolu lañ fa def. Gis ngeen gaañ yi, ñii liñ fi def yépp, Macky Sall doomu Ablaye Wade la, ci Ablaye Wade la tàmbalee. Xam nga lan moo leen wutale ñoom ñaar? Macky Sall dafa gën a soxor Ablaye Wade rek. Mais ñii ba ñu ñëwee 2000 ba 2024, lépp loo xam ne kan moo jaay, kan moo dagg Nord Foire bi, dagg ko ci digg bi jaay ko? Ablaye Wade. Kan moo bàyyi ba guddi jour màggal ci guddi ñëpp dem màggali, mu daaneel stade Assane Diouf? Ablaye Wade. Kan moo jaay ravin bi? Ablaye Wade. Kan moo dagg aéroport bi jaay ko? Ñoom ñaar, Ablaye Wade am ci xaaj, Macky Sall am ci xaaj. Tey jii Ablaye Wade, ay toolu Ablaye Wade ngay dégg.